Rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabati ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Asfiya yi seen télévision, rawatina seen émission bi di Tafsirul Quranul Karim, ñëwaat nañ ci seen beneen numéro. Ñi ngi yemoon ci tafsir bi passé ci sóoratu Albaqara, saaru Baqara ci lañu yemoon. Ñu commencé woon saar bi, amoon ci benn aaya, man nga ni aaya wala sax mu nekk benn taxawukaay, muy alif laam miim. Alif laam miim, am na ñoo xam dañ koy def aaya daal di continuer dalika al kitaab laa rayba fii. Am ñoo xam dañ koy def taxawukaay rek, alif laam miim, def waqf. Foofu la ñu yemoon. Détaillé woon nañ ci alif laam miim suñu kemtalaay kàttan. Tey na dañuy continuer saar bi. Saar bi di sóoratu Baqara, saar la boo xam ni dafay régler société, dafay jàngale tamit naka la nit di dunde ci biir société. Mais li ci gën a yéeme mooy boo xoolee saar bi ci sóoratu Baqara, société boo dem ci àdduna, ñetti façon nit yi ñoo fa am, ñetti catégorie yi ñoo fa am, du ñeent. Société boo dem da nga fay gis jullit piir, mooy ku baax piir, wala nga gis fa yéefar, wala nga gis fa naafiq. Ñett yi la. Àdduna sax boo dee xool, képp koy jëflante wala ñëpp ñooy jëflante, ñett ñi la: ku baax, ku bon, ak koo xamante ni mënoo ni baax na, mënoo ni bon na, parce que moom nu ko neex mel, ñu koy wax naafiq, hypocrite. Saar bi nag boo xoolee commencement bi, dafa njëkk a régler société bi Yonent bi salaa sallam doon dund. Xam nga boo xoolee sootu Baqara, saar la boo xam ne wàccul Màkk, mais mi ngi wàcc Médine, ci société Médine lay wàcc, parce que saar bi di sootu Baqara dafa méngoo ak contexte société Médine, mais méngoo wala contexte société Makka. Parce que boo xoolee société Makka, ñaari nit ñoo fa doon dund, ñaari catégorie société, mooy jullit piir bu ñëw wane ne moom jullit la, sincère si buñ ko dee rey moo xam, wala yéefar bi nga xamante ni moom yéefar la, sincère si wane ni yéefaram la, jeex na. Mais naafeq, hypocrite amu fa woon. Mais bi ñëwee ba Médine nag, ci la naafeq judd. Àdduna lépp looy gis, boo ko dee commencé, commencement àdduna, booy commencé dara, ñaar yi ngay jaamwaar lool: ku ànd ak yow 100% ak koo xam te ne àndu la yow 100%. Commencement bi nii lay doon. Waaye nag soo demee di dema dema dem ba gañe, maanaam ba say mbir commencé siiw di dox, troisième catégorie gi mooy ñëw, mooy naafiq bi. Seetlu booy doog a créer dara wala ngay boo doog a sos dara, ki ngay njëkk a jaamaar lool mooy ku la contre, ku bañ ne du fi amee. Mooy première catégorie bi ngay njëkk a jaamaar ci société bi. Première catégorie googu, soo dee xëccanteeg moom, di xëccanteeg moom, di xëccanteeg moom ba am ndam wala ba am yëkkatiku. Léegi boo amee yëkkatiku nag, ñaareelu catégorie bi ngay njëkk am mooy ku la gëm. Ku la gëm woon, bu ngeen àndee di dem a dem, di dem a dem, di dem a dem ba yàgg, ba seen mbir gën a yaatu nag, ñetteelu catégorie bi ñëw, muy naafiq. Moo tax seddul fenn, naafiq doo ko fekk ci commencement mbir, déedéet. Doo ko fekk tamit ci bu mbir mettee. Mais fa nga koy fekke mooy moom day toog fële ci el bi di xool bu affaire bi dee metti, di dem, di dem ba mu yaakaar ne affaire bi war naa mën a dem, mu ni xaaral ma ñëw, bëgg la perte 10, bëgg la perte la sec. Loolu nag mooy sóoratu Baqara, ñetti catégorie yooyu ci société lay jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci commencement sóoratu Baqara daf koo jàngal première catégorie bi ni muy mel, mooy jullit bu sincère, ñaareel bi yéefar bu sincère ci yéefaram, ñetteel bi nag mooy naafiq bi nga xam ne moom kenn mënul xam foo koy qualifié. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ni, waxoon nañ alif laam mim, dañuy dhalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Yow mi toog di déglu, ma firil la aay bi: zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Za ismu ishaara la, mooy loola.
Za mooy lii. Li laam boobu ñu si yokk mooy da ngay junj lu sori. Za li lële, za li lële. Ka mooy ki nga jàkkaarlool. Comme ma jàkkaarloog Moussa naan ko lële, mooy zalika, lële, cëy lële. Lële boobu lan la? Mu ne alkitaab mooy téere bi ñu tiim di alquran. Alkitaab mooy téere bi ñu tiim di alquran. Laa rayba, amul sikk, amul lu ñuy werante, amul lu lënt, amul lu munta jariñ nit fii lu ci nekk. Ndax moom hudan, téere alquran bi njub la, luy orienté la lil muttaqina, ci ñi nga xamante ni dañoo ragal Yàlla. Loolu mooy firi aay bi. Léegi lan moo tax saar bi Yàlla bi mu wax téere bi di kitaab, téere bi, pourtant téere baa ngi yi nga tiim de. Est-ce que lu tax waxul rek zaaka alkitaab, lii téere la, mu ni lële, nga jàpp ne lu sore la, lu fi nekkul, fekk mi ngi nii nga tiim. Dafay wane importance ak daraja ak dayo bi alquran am. Xam nga tey boo ñëwoon jàkkaarloo Moussa di ko nettali dara, boo ñëwee ne ko cëy loola, gis nga, cëy loola, wala la lam fa def, te fekk li mu wax wala loola mi ngi nii tege, mais cëy loola nga mel ni lu sori la, dafay wane ni jege na de, mais ay mbiram dépassé na fii. Gis nga alquran bi Yàlla di wàcc alquran, mi ngi ko wàcce Médine, ci société arabe, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais jamono ba mu koy wàcce boobu Médine la nekkoon, ci monde arabe rek la woon. Mais li tax Yàlla ne zaalika loola, mooy xam na ni moom alquran bi dina dugg océan Atlantique, dana dugg Europe, dana dugg Afrique, dana dugg ci néeg yi, dana dugg ci gaal yi, dana dugg ci géej gi, dana dem fekk fépp. Mu ne alkitaab. Alkitaab mooy firi téere. Xam nga boo xoolee alquran, bokk na ci turam yi alquran, bokk na ci turam yi furqaan. Mais la mooy kitaab? Kitaab mooy téere boo xamante ni, mooy téere boo xam ni li ci nekk yépp amal na la njëriñ, te it amul lenn loo xamante ni jamono mën naa ñëw ñu war koo changer, amul luñ ciy changer. Boo xoolee alkitaab di alquran, foofu la wuute ak yeneen livre yi. Gis nga bépp livre boo mës a jël ci àdduna, boroom xam-xam bind ko, lu mu rëy rëy, lu mu bëri bëri njëriñ, ki defal téere bi su dawalaatoon 10 ans, soo ko joxaatee téere bi, am lu mu ci bëgg a changer, am lu mu ci bëgg a yokk. Boo dawalaatee 10 ans ci kanam, dina am loo xamante ni téere bi primé na ci loola, ba mu des alquraanu karim. Maanaam baatu kitaab boo ko doon firi mooy irrévocable, loo xamante ni kenn amul luñ ciy changé. Maanaam constitution la boo xam bu ñu vérifié la, kenn amatul loo ciy changé. Xam nga tey boo xoolee constitution am na si loo xamante ni nekk na ci constitution bi, mais tey mën nga koo yóbbu référendum ñu changé ko. Am na loo xamante ni mën nga ko yóbbu assemblée ñu voté ko changé ko. Am na loo xamante ni décret présidentiel mën na koo changé. Mais am na ci constitution bi loo xamante ni irrévocable, maanaam kenn dootu ko yóbbu référendum, kenn dootu ko changé, kenn dootu ko def dara. Te xam nga suñu constitution Sénégal mooy un peuple, un but, une foi. Wala bokk na suñu constitution Sénégal, loolu slogan bi la, mais suñu constitution Sénégal bokk na ci mooy képp kuy sénégalais rek, xeet boo mën a bokk, xeet boo mën a bokk, mën ngaa poser candidat. Est-ce que jamono dina ñëw ba ni léegi nañ changer constitution bi, léegi olof rek moo fi nekk président? Munta nekk. Wala ay pël rek moo fi war a nekk président? Munta nekk. Wala séeréer rek a fi nekk président? Loolu mooy irrévocable. Alquran nag noonu la mel, mooy téere boo xamante ni ba yombal xiyaam amul lenn luñ ci war a mën a changer dara. Duñ ko yóbbu référendum, duñ ko yóbbu assemblée, lépp lépp lañ mën a consommer, jamono bu ñëw mu jëriñu, mooy alkitaab. Moo tax bi mu ne alkitaab, comme téere la boo xamante ni jamono bu ñëw day valable, jamono bu ñëw jërul changer dara te day régler jamono. Moo tax mu attribuer ko attribution bu méngoo moom, mooy laa rayba fii, laa rayba fii. Maanaam jamono du ñëw ba ni ah, aaya bii daal jamono folli na ko, amul ci alxuraan, wala aaya bii daal bu ko defee woon nangam, déedéet, amul. Mooy laa rayba fii. Du ñu toog benn jamono ñu gis ne am na benn aaya alxuraan boo xam te ne lii arrangé tuñu, déedéet. Au contraire, jamono bu ñu gën a ñëw, aaya di ñu gën a arrangé. Parce que lu ko waral, li waral loolu mooy avant ñuy bind jamono, avant ñuy bind nit, alxuraan moom am na ba pare. Léegi nag ki la jiitu si néeg bi kay, ki la jiitu si néeg bi moo lay wax nooy tooge, moo lay wax fu contact bi nekk, mais du pas yow. Kon alxuraan moo jiitu univers bi, moo jiitu nit, moo jiitu lépp. Moo tax moom kenn du ko changé loo dara. Exemple bi ma la siy jox tey, Kiy jouer film war a def par exemple ay épisode, ne man kat film bi 30 épisode la war a doon. Scénariste bi bind scénario bi ne diw ak diw ñoo ko war a jouer, diw heure bi lii la war a wax, diw fee la war a dem, diw nangam, bañ bind ko pare ba teg ko. Kon ndekete avant yow acteur bi ngay ñëw di réaliser film bi, fekk na scénario bi moom pare na ba pare. Noonu la Alquran di mel nag. Nit avant muy ñëw ci kaw suuf, l'islam avant muy am, sallallahu alayhi wa sallam lu njëkk muy feeñ ci kaw suuf, fekk na Alquran moom am na ba pare. Kon nag Alquran moo jiitu, moo jiitu si néeg bi. Maanaam àdduna bu doon néeg la, Alquran moo ñu si jiitu. Kon nag Alquran moo ñu war a wax fu contact bi nekk, moo ñu war fan la ñuy toogee. Dañuy wax naan ku la jiitu ci yoon moo lay wax fooy jaar, ku la jiitu ci néeg bi moo lay wax nooy tooge. Moo tax nag boo xoolee Alquran rek moo mën a wax nit nu muy dunde ci kaw suuf, moo mën a wax nit nu muy nekk ci kaw suuf, parce que Alquran moo jiitu nit ci kaw suuf, moo jiitu lépp. Laa rey ba fii. Hudan, Alquran njub la, njub, njub. Lil muttaqina, ci ñi nga xamante ni dañoo ragal Yàlla. Xam nga boo demee ci beneen aaya ci saar bi, am na benn aaya bu Yàlla wax naan hudan lin naas, maanaam Alquran njub la ci nit ñi. Yenn saa yi mu ne hudan lil muttaqin, njub la ci ñi ragal Yàlla. Noo koy déggee? Mooy lañ mooy huda bi firi njub. Njub, al huda bi firi njub, hidaaya bi firi njub, ñeent la. Dafa am njub boo xamante ni hidaaya amma la, maanaam njub boo xamante ni réflexe inné la, ñépp a ko bokk. Dafa am njub boo xamante ni njub bi dañ koo généraliser, ñépp a ci bokk, nit ak jullit ak yéefar ak malaak, ñépp a ci bokk. Loolu noo koy déggee? Mooy la Alxuraan di wax naan alladi xalaqa fa sawwa walladi qaddara fa hada. Yàlla mi nga xam ne moo ata kulla shay'in xalqahu summa hada. Yàlla mi nga xam ne moo bind ba noppi jubal, lépp lu mu bind rek jox na ko ak njub. Njub googu moom la ñuy wax njub goo xamante ni ñépp a ko bokk. Noo koy déggee? Tey boo jëloon ganaar, ganaar su demee ba war a nen, gis ne war naa nen, kenn du fekk ginaar mu nen ci kaw yoon wala ëtt bi ginaar nen fa, déedéet. Ginaar mën na nen ba tojtal, ba wasin, ba génn ay cuujam, kenn du xam fan la ko nekkee. Loolu mooy baatu hidaaya amma. Ban njub moo nekk, njub googu ginaar gi am ba xam ni bu nenee ci yoon wi ñu omelette ay nenam, bu nenee ci ëtt bi ñu omelette ay nenam. Léegi day wër ci kër gi avant muy nen, di xool ba gis benn ruq boo xamante ni gis na ni ruq bi lu mat 3 jours a ngi nii nit tegu fi tànkam, mu doog a nen foofu. Loolu moo hidaaya boobu ñépp a ko bokk. Tey boo demee ci géej, jën, tey am na jën yoo xamante ni ñi ngi fii Sénégal di dund. Suñ demee ba ëmb war a wasin, dañuy gis ni environnement bii di Sénégal mënuñu fee wasine. Dañuy jóge fii ñu dem ba Amérique, ba géeju Amérique, ay ñàngami kilomètres pour wasin foofu. Suñu wasinoo foofu ba pare, doom yi bu ñu juddoo xam nañ ni géej gi mënuñu fee dund, pour juddu rek la, dañuy dellusiwaat Sénégal. Léegi seen yaay, kan moo ko wax yoon ak ban tableau de bord la jaar ba mu xam ni fii la war a àgg ba àgg fële? Loolu hidaaya moom la ñuy wax hidaaya amma. Wala pigeon tey, picc pigeon tey, mën nga jël pigeon mu jóge Afrique du Sud ñëw ba Sénégal delluwaat. Waa léegi kan moo ko wax ne ko yoon wi nii la, fii nga war a jaar? Loolu la ñuy wax hidaaya amma. Hidaaya amma boobu nag, képp ku Yàlla bind rek defal na ko, muy nit, muy mala, lu mën a doon. Hidaaya boobu mooy hidaaya fitriya, c'est inné. Nit ki ne bu yoree hidaaya boobu, njub boobu, day dem a dem ba yàgg day périmé, day soxla beneen njub. Njub bi muy soxlawaat mooy njub boo xamante ni dañ lay orienté, wan ne la jaaral fii, génnal fii. Loolu moo daloon suñu maam Ibrahim. Suñu maam Ibrahim bi muy juddoo ne moom du jaamu xërëm, di xool weer wi, di xool biddiw, di xool jant bi. Boobu hidaaya amma, maanaam njub bi nga xam ne réflexe inné la, moom la doon dunde. Mais dafa dem ba yàgg mu périmé. Lan la wax? Illam yahdini rabbi, su ma Yàlla indiwul beneen hidaaya, beneen njub, mooy beneen orientation boo xamante nii rek foog ñu wax la ne la nii ngay jaar. Moom la Alxuraan di wax naan wa jaalna minhum a'immatan yahduuna bi amrina, ñoo xam dañ naan la fii ngay jaar pour mën a dem. Kon ndekete nit ki lu mu am am xel, lu mu am am xalaat, lu mu am am xam-xam, pour mu mën a tegu ci aw yoon, foog ñu indiquer ko, foog ñu wan ko ko. Loolu mooy objectif Yàlla yónni ay yonent. Xam nga tey Yàlla musul yónni ay yonent ci ay dof mukk, ci ay nit yu muus yu jàng la yónni yonent. Waaye léegi nit ñooñu jàng muus, seen njub googu kon am na si loo xamante ni mënuñu ko am tànk orientation Yàlla bokku ci. Moo tax Yàlla jël yonent yónni leen fa, muy hidaaya irshadiya. Am na njub boo xamante ni mbaaxu suñu borom la, Yàlla moo la ciy dimbale, muy hidaaya tawfiq. Moom ngay ñaan ci Faatiha naan ihdina siraatal mustaqim.
Mooy bañ a wàcc yoon, ihdina siraatal mustaqim, bañ a wàcc yoon. Dernier hidaaya bi mooy njub boo xam te ni njubu fay la. Waaw, résultat mooy alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Ki dem bay dugg àjjana naan yow Yàlla ñi ngi lay sant, yow Yàlla yow mu ñu jubal foofu. Njub boobu njubu hidaaya jazaa'i la, muy ak fay la. Kon tey dafa am njub boo xam te ni c'est inné, ñëpp a ko bokk, malaak, nit ak yëpp. Njub googu boo ko dee utiliser day tollu fa am day primé. Foog nga am hidaaya irshaade, mooy njub goo xam dañ lay orienté, mu jóge ci yonent, jóge ci imaam, jóge ci boroom xam-xam. Am njub boo xam njubu tawfiix la, mooy nga bañ a aw yàcc aw yoon, liñ la xamal nga utiliser ko ba am ji ngërëmal Yàlla. Am njub boo xam te ni njubug fay la. Léegi nag alquran nag moom hidaaya irshaadiya la, hidaaya tawfiqiya la, maanaam njub la boo xamante ni daf lay orienté ba noppi teg la ci aw yoon ba bu yomal xiyaam ñi mën la fay. Lil muttaqin, ci ñi ragal Yàlla. Léegi boo xoolee saar bi di suuratu Baqara, première catégorie société bi mu njëkk a jàngal yonent bi salaa salaam mooy ñi nga xamante ni ragal nañ Yàlla, sincère nañ, ànd nañu ak moom ci pas-pas bi, mooy muttaqin. Léegi ñan ñooy muttaqin? Ñi ragal Yàlla. Te bu ne Ousmane Ndiaye dafa ragal Yàlla, yan critère mooy wane ni lii mooy xam ni ragal na Yàlla? Parce que lépp loo gis ci nit rek dafa am lu koy wane. Léegi muttaqina, ñi ragal Yàlla mooy ñan? Mu ne alladina, ñi nga xam ni yuminuuna, dañuy gëm, bil xaybi, ci fàddu lu ñu gisul, wa yuqiimuuna, ba noppi ñuy taxawal assalaata, julli, te it wa yunfiquuna, ñuy dépenser, mimma razaqnaahum, ci li nga xam ñun Yàlla wërsëgal nan leen ko. Kon ñi ragal Yàlla, premier critère bi ñu njëkk am mooy al iman bil xaybi, mooy nga gëm Yàlla ci xaybu. Xaybu mooy loo gisul. Xam nga baatu imaan buñ ko waxee mooy loo xamante ni gisoo ko, déggoo ko, laaloo ko, ñamoo ko, sa capacité àggu fa nga gëm ko. Loolu mooy baatu imaan. Mais loo xamante ni mën nga koo laal daj ko, mën nga koo ñam xam lu muy saf, mën nga koo xool xam nu muy mel, foofu ngëm-ngëm amatu fa, déedéet. Luy loolu moo tax boo xoolee imaan, ponki imaan, ponki ngëm Yàlla, danga naan da ngay gëm Yàlla, gëm yonenteem bi, gëm téereem yi, gëm yombal xiyaam, gëm dekki, gëm àjjana, gëm safara, gëm malaayika yi. Waaye dama lay laaj, yii ma la wax ni yépp, est-ce que am na benn boo si mas a teg bët ba laal ko? Gëm Yàlla, ku mas a gis laa Yàlla wala ñam ko, laal ko wala teg ko bët? Déedéet, amul. Mais da nga ko war a gëm, loolu mooy imaan. Bu dee yonent, xam nga yonent sax moom di nga koy gis, xam ni mel, mën nga koo laal boo jamononteeg moom, mais fa ko Yàlla di nommer ak yonenteem, di waxanteeg moom, tegoo fa sa bët, xamoo ko, kon day dugg ci xaybu. Téere yi, fa ko Yàlla di wàccee da ko jox nit ki, fekke woo ko, déggoo ko, kon da nga koy gëm. Yombal xiyaam, ñi fi toog ñëpp di dund ci àdduna, ku xam lu ci yombal xiyaam, àjjana ku fa xam, safara ku fa xam, dañoo ñëw rek nettali la. Loolu mooy baatu al imaan, mooy yuminuuna bil xaybi. Yàlla li mu bëgg ci nit mooy nga gëm ko, te gëm gi nga ko gëm, da nga koo gëm ngir ne moom moo la wax gëmal, mais gëmewoo ko ngir sa dangaa dem ba gis ni lii sa logique gu bopp la. Exemple laa la ci jox. Tey su ma ne la woon Moussa, kaa ñu ànd dem Tivaouane, nga daal di ànd ak man dem, xamoo lu ma fay wuti, xamoo ban heure laa fay dem, xamoo lu ma fay doxi, xamoo kan nga ñëw, nga ànd ak man dem. Ànd boobu nga ànd ak man dem, al iman la, mooy gëm-gëm la. Mais su ma ne loon Moussa, kaa ñu ànd dem Tivaouane, nga ne ma kañ? Man la samedi. Loo fay wuti? Man la dafa am sec bu may jël 100 000 francs. Ñaata nga ma ci jox? Man la 50 000. Nga ne waaw, loolu du gëm-gëm, parce que xam nga heure bi may dem, xam nga la ma fay wuti, xam nga la la fay fekk yow, kon demoo ci ngëm-ngëm. Léegi nag gëm Yàlla nag, da ngay gëm ci al iman bil xayb. Moo tax jullit bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na benn xaddis, nee na lépp lu la Yàlla wax, boo xamee cause bi wala xikma bi, li tax Yàlla wax la ko, boo ko xamee jëfal, jëfeel. Soo ko xamul nag, gëm ko. Gis nga ci, boo ko xamul, gëm ko. Tey bu la Yàlla nee Bul lekk, bul naan sàngara. Yàlla nee na bul naan sàngara. Yow ci sa xel ak sa xam-xam xam nga ni li tax ñu tere la sàngara mooy day yàq sa xel, yàq sa santé. Kooku xam nga xikma bi, xam nga cause bi tax ñu araamal la ko, bàyyil. Yàlla buñ laa wëral kaaba gi, wëral kaaba gi, waa benn néeg bu ñu jël teg ko rek nga di ko wër, xamoo cause bi. Bu doon cause bi wër am néeg rek la, jarul dem Màkka, bu xëyee rek wër sa néeg wala defar sa néeg. Mais déedéet, kooku xamoo lu tax Yàlla wër loola ko, kooku gëm ko rek, demal def ko ni mu ko waree. Loolu mooy baatu al iman bil xayb. Loolu la Yàlla bëgg ci nit ki. Dafa neex sax tey boo ne woon sa doom, par exemple nga xëy sa doom nga ni ko, wala nit nga ni ko kaay, mu ñëw, nga ne ko taxawal fii 5 minutes, après nga dem, mu taxaw 5 minutes dem, laajal lu tax nga taxawaloo ma, laajal la nàngam. Gis nga dafay neex, day xam ne yow mii gëm na la. Mais soo nekkoon kaay, mu ñëw, nga ne ko taxawal 5 minutes, nga ne pour lan? Non, boo taxawee 5 minutes ma may la 1000 francs, mu taxaw 5 minutes nga may ko 1000 francs. Loolu neexul, gëmu la, 1000 francs yee tax. Yàlla nag subhaanahu wa taala li mu bëgg ci jaamam mooy al iman bil xayb. Wa yuqimuuna salaat, maanaam gëm. Xam nga Yàlla bi mu nee gëm, critère ragal Yàlla gëm la ci njëkk a indi. Ñaareel bi mu si teg mooy taxawal julli, yuqimuuna salaat. Boo xoolee sax ci Alxuraan, fi'lu bi di yuqimuuna salaat da ko tëgg fi'lu mudaari, maanaam présent de l'indicatif. Yuqimuuna salaat, ñii taxawal julli. Lu ko waral? Parce que julli quotidiennement la, bis bu nekk la, da nga koy def cinq fois. Mooy yuqimuuna as-salaat. Waxul sax wa aqaamu salaat, ñi taxawal julli, mais yuqimuuna nga xam te ne da nga siy nekk. Doo boo jullee suba doonu julli naa suba rek kon baax na, foog tusbaar nga julli ko, tàkkusaan nga julli ko, timis nga julli ko. Boo xëyee suba tamit doonu julli woon naa démb kon tey du ma julli, déedéet. Kooku quotidiennement la dafay nekk. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Bokk na ci critère ragal Yàlla dépenser li la Yàlla wërsëgal. Xam nga tey boo xoolee aaya bi, bi Yàlla ne ragal Yàlla, premier critère bi mu ci njëkk a joxe mooy gëm Yàlla, ñaareel bi mooy julli, ñetteel bi mooy dépenser. Léegi nag xam nga ñun ci société olof sax boo leen di diw ragal Yàlla fi ni wala diw baax na, fi ni njëkk a xalaate mooy kuy maye xaalis. Mais xoolal joxe alal, troisième position la ko Yàlla indi. Bi mu njëkk a indi mooy al iman, gëm-gëm. Ñaareel bi mooy jaamu Yàlla. Lu ko waral? Parce que joxe neexul de. Am xaalis di ko joxe, liggéey ba pare di ko joxe, alal ak ni mu saxe ci xol. Pour nga mën koo joxe nag, foog ñaari critères yi bu nekkee ci sa xol, nekk ci sa bopp, booy joxe doo ko yëg. Mooy al iman bi fi di gëm-gëm, iqami salaat ak nekk nangoo jaamu Yàlla. Moo tax xoolal, ku gëm Yàlla day tabe, kuy julli day tabe. Lu tax? Parce que gëm Yàlla gi, boo gëmee ni lii ma am Yàlla moo ma ko jox, kenn mënu ma koo xañ, mën na koo joxit kaneen, kon boo koy joxe du lu metti. Moo tax kon joxe nit ki bala nga koo tàmmal joxe wala balaa muy tàmm joxe, foog mu am gëm Yàlla ba noppi nangoo jaamu Yàlla. Moo tax képp koo xam te ni gëmoo Yàlla, nangoo jaamu Yàlla, doo joxe. Au contraire sax da ngay foqati yëfi jàmbur. Walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Bokk na ci critère wala jikkooy ku ragal Yàlla, walladina, gaa yi nga xamante ni yuminuuna, dañuy gëm bima, ci lépp loo xamante ni unzila, wàcce nañ ko, ilayka, ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wama, ak lépp loo xamante ni unzila, wàcce nañ ko, min qablika, lu la jiitu yow yonent bi, ci yeneen yonent yi passé woon. Te it wa bil axirati, yombal xiyaam, hum, ñoom ñooñu ragal Yàlla, yombal xiyaam, yuuqinuun, dañ ciy am confirmation, maanaam dañ ciy am confiance. Yuuqinuuna, dañuy am confiance, gëm. Xam nga yuuqinuuna bokk la yuminuuna. Yuminuuna da nga koy gëm, mais yuuqinuuna da nga ci ànd ak confiance, am ci conviction bu wóor na la ni yombal xiyaam dina am. Xoolal Alquran. Yàlla bi mu nee gëm, dafa ne da ngay gëm lépp loo xam te ni Yàlla wàcc na ko sa yonent, mais itamit nga gëm yeneen yonent yi passé woon. Parce que nit boo ko dee yar di ko éduquer, bu ko yar ci égoïsme, bu ko yar ci xatal, bu ko yar ci ananiya, mooy man kese kese. Xoola jullit ñi, Yàlla nee na pour ngeen nekk jullit foog ngeen gëm yonent bi, gëm li mu gëm, li ma wàcce ci moom, mais foog ngeen gëm tamit ay nawleemu yonent ak la ñu wàcce ci ñoom.
Pour bëgg laa wan ne la mi ngi lay wan, mi ngi lay may yow jullit bi nga am yaatu dënn. Kon yow jullit bi, bu dee da ngaa gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeneen yonent yi gëmoo ko, gëm sa mbaaxu yonent te gëmoo yeneen mbaaxu yonent yi, Yàlla nee na bëgguma. Waaw, laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Loolu li nga si jàngate mooy boo gëmee mbaaxu Moussa te gëmoo mbaaxu Ousmane Ndiaye, amul njëriñ. Kon da nga war a am yaatu dënn, am benn gëm-gëm boo xamante ni doo ko yemale fee, mais lépp lu baax te jóge ci Yàlla nga gëm ko. Kon nag mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen incha Allah rabbi ci aaya bi. Beneen numéro ñuy continuer waat aaya bi incha Allah. Nii lañ koy toppee rek ba Yàlla dogal bàqara bi jeex wala alquran bi jeex wala fii ba 100 ans incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.